Bokkoo ci dooku ndaw. Italie laa toog gis publicité bi. Rai Uno, Rai Due, tutti parlano su di Youssou Ndour. È grande persona, è forte, anche Italia, tutti dicono Youssou Ndour è grande.
Coalition 2012, Youssou Madjiguène, Youssou Ndour, Youssou Madjiguène.
Kon li ñu leen di laaj mooy yéen ñëpp dajale leen seeni carte ngeen téye ko. Kenn du jaay li ngay xeexe. Boo ko jaayee ëllëg bu nit ki dikkee attaqué la, doo am loo fayoo. Te xeex bi dootul ay fetal, dootul ay jaasi, dootul ay kuur, dootul lenn, carte bi rek la. La carte d'électeur, la carte d'identité.
Dama ne cin bu naree neex, bu baxee dafay xeeñ. Aminata Mbengue dafa wax léegi affaire bu am importance. Dafa ne ñoom Ablaye Wade ak système am dañu jàppee nit ñi ay dof. Xam nga léegi lan la ñuy wax? Nee nañu ñi voté woon le 26, ñoom dañu leen bëgg a 26 février, dañu leen bëgg a gëmloo ne que yéen voté ngeen benn yoon rek, waru leen voté waat, yéenay voté waat. Ma ne déglu leen ma bu baax, dama ne ku voté woon le 26 février da nga am droit ak devoir le 25 mars nga xëy voté waat. Xaalis bi mu leen di jox dafa mel ni moom dafa am ay bénéfice. Moom fan lay jëlee xaalis? Ah, fan la ko jëlee? Ñoom fan lañ jëlee xaalis? Kon lekk leen ko, lew na leen dong te ngeen voté gi Macky Sall. Moom nee na ñu may ko xaw ma 3 mois, xaw ma 3 ans pour mu yeggale ay projet. Waaye Louga moom projet amu fi, fii moom amu fi. Coalition bi nga xamee ni que moom rek moo xew fii ba le 25 te intéressé ñëpp, kuy julli sax boo paree, boo ñaanee ba pare yokk ko ci, mooy Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall la ñu jël teg ca kaw, mooy doon président de la République. Abdoulaye Wade, il dégage, il dégage, parce que su bañee verdict urne yi, on va prendre nos responsabilités. Et là, je parle à la jeunesse, jël leen seen responsabilité. Buñ fi jéem a foqati dara, dañ koy digaale ak ñoom ba mu jeex tàkk, parce que fii kenn moomu ko, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Incha Allah bu le 25 nag, géwël yi fodd leen sabar yi, musiciens yi accordé leen guitare yi, parce que la fête sera belle, la fête sera belle, le Sénégal sera libéré.
Politique politicienne, c'est fini. Ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii. Képp ku bëgg a liggéey Sénégal, foo ñu woo ñu wuyu la, nii la daal. Xale yi ma yëbante wala boo fi xaalis tax a ñëw doo fi toog. Duñu xeex, duñu xuloo, jaaru ko. Suñuy carte la ñuy jël xañ la ko. Fekke fekke ma ci boole, fekke fekke ma ci boole.
Benn wax rek moo ñu yitteel, mooy réew mi dañ ko bokk.
Ñun Sénégal rek la ñu am, duñu ko foowe, duñu ko kafee, du dëgg du yoon.
Saint-Louis, est-ce que vous êtes là? Ñun ñi nga xamee ne que dañoo nekk di liggéey di ñàkk milliard moo gën a diis pour nga am ko. Ces gens-là, même pas 3 ans au gouvernement, ils deviennent des milliardaires. Ce sont des voleurs. On va les dégager.
Musique dafay wax, bu waxee dañ ko war a déglu. Suñ demee nag ba dégluwuñ ko laa, dañuy def action. Moo tax ma jóg bokk ci ñi nga xame ni que
Yaakaar nañu ne que bu ñu jógee benn parti ci réew mi dinañu comprendre que ne ñoom ñoo tax ñu jóg. Loolu moo tax ma jóg créer sama mouvement, muy seen mouvement FMBC, muy Fekkee Ma Ci Boole.
Tàccu leen.
Bi ma déggee mouvement Fekkee Ma Ci Boole, Sénégal yi fépp fu ñu nekk ci gox yépp ñu jóg dama nag Fekkee Ma Ci Boole bi dafa war a def action. Action bi moom mooy dénoncer lépp loo xamee ni que du yoon, du dëgg, du yoon, dañuy jaay doole nit ñi pour def ko, def lu leen neex. Bi ñu créer mouvement bi moo tax mouvement bi wàcce ma ci langu politique bi. Balaa may wax orchestre bi mu tëggal leen morceau boo xam ne dañ koy faram fàcce ci kanam tuuti, damay nuyu le maire de la ville de Saint-Louis, muy Cheikh Bamba Dièye, di un garçon boo xamee ni que c'est un combattant de la justice et de la légalité. Ñu way morceau bi nga xamee ni que moom laa tuddee Alalu Mbooloo te ñu defaloon ko ci 1997. Après ma faram fàcce ko. Jërëjëf.
Góor baax na, jigéen baax na, jub daal mooy li wóor. Fexe bu yëpp leer, na nga fexe ba wane waaw li tax ñu wóolu la. Su dee da nga war a séddale, jox ko ña ko moom. Su dee da nga war a joxe, jox ko ña ko moom. Fexe bu yëpp leer, na nga fexe ba wane waaw li tax ñu wóolu la. Waxuma la dara waaye wóolu giñ la woon bu ko fowee alalu mbooloo. Ndénkaane la waaw alalu mbooloo. Ndénkaane la yaay danga war a gore.
Alalu mbooloo la ñu wax. Ñu ngi nii ci ginnaaw Guet Ndar. Ñun ñëpp ñoo bokk géej gi, am ci les mêmes droits. Ana alalu mbooloo bi? Ana géej gi? Li xew mooy Sénégal mën nañ ko waxal lépp, waaye du pays bu enclavé, du maanaam réew moo xamee ni que amul géej wala amul ay possibilités yoo xamee ni que dana soxla yu bare te mu mën a jaare ci beneen dëkk. Kon nag géej gi alalu mbooloo mi la, alalu askan wi la. Ñoom lan la ñuy def? Di jaay ay licence, di jaay ay licence, di def seen poos wala di def leneen, di jaay, di jaay, di jaay ba nga xamee ni que jën pour ñu am ko fi mu ne ni ngandi maamu problème la. Li tax amatuñu jën et du climat bi de, du leneen, c'est que seen gouvernement bi nga xamee ni que moo fi nekk, muy le système actuel, dafa jaay ay licence de pêche yu jéggi dayoo ba ñiñ koy jaay ñooñu tamit profito jël jën yu bare ba nga xamee ni ki jën amatul. Ban situation la indi? Situation bi mu indi mooy sunu nappkat yi, sunu jàmbaaru nappkat yi dañuy obligé pour mën ci génn dem ci sunu dëkkandoo yi, Lu mel ni Mauritanie wala léeg-léeg Gambie, ñu dem di fa napp pour mën a indi. Déglul de, histoire yi ci am, incompréhension yi ci am, waxuma ne histoire yi am fotu kenn la. Dama ne diggante réew bi nga xamee ne que moo janoog ñun muy Mauritanie ak Sénégal, jàmm rek moo fi mës a xew. Liggéey boobu nga xamee ni que dafa mës a séq, dañ ko mës a séq ci ñaari réew yi, am nañ ci ay jafe-jafe yu metti. Am na ay renseignements yu wane ne que autorisation yi nga xamee ni que moo fi amoon bu njëkk, ñu leen daan permettre 6 mois ñu am autorisation dugg ci zone Mauritanie di fa napp. Autorisation yooyu léegi 2 mois la. 2 mois lañ ko indi avec la complicité de ce système. Lu muy mujj léeg-léeg boo demee 2 mois di napp, dernier jour bi un mois ba teg benn fan ñu jàpp sa gaal. La valeur actuelle de gaal yi nga xam ne di nga ko téye romb na 300 et quelques millions, te ay doomu Sénégal ñoo ko moom. Ay sénégalais yu war a suturlu ci loolu ñoom ñoo ko moom. Problème mu Mauritanie aussi, xam ngeen ne doomu buur bi fi nekk te li ko desee bareetul, muy Abdoulaye Wade, doomam Karim Wade moom la ñu jox jaww ji. Nee nañu xam nga moom dañ koy woowee ministre bu jaww ji ak bu suuf si.
Ak géej gi.
Ah waaye moo ma ne ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Morceau bi maa ngi ko way ci 1985, mu tombeek année internationale de la jeunesse, mu tudd Xale yi réew mi. Mu bëgg ngeen déglu ko, way ko ba pare, bu pare ñu woo le maire de la ville mu ñëw waxtaan ci problème yi nga xamee ni que moom la pêcheurs yi jànkonteel fii ci Sénégal, rawatina fii ci Ndar. Bismillah, jërëjëf.
Masanguje jëli mën a gonto, masanguje masanguje yaay yee xaale réew mi ni laa ko bëggee. Bismillah ñuy deeti door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul ñu lépp luñ ko ñaan. Seytaane di yàqu xol, di soppi xalaat, di fi wuli ana doo ñun dal bu mu laal yee xaale réew mi ni laa ko bëggee. Seen at mi moo di atum gone yi soxlawul muy bare wax, nañ jéem a booloo te wan mag ñi ñooy doole réew. Ku ne bu tàggoog ay waajuram gisut ñoom ca njalbiin, fu mu mën a ne ci àdduna sañ naa yaakaar lu baax ya yee xaale réew mi ni laa ko bëggee waaw. Man nag walla wi ma féete maa ci samay jaar pexe mu ni ñu kuy jéem ngir sunu réew mi naat. Sunu bëggee sunu réew mi naat, danoo war a booloo te kat fu waay mën a ne sañ na yëngatoo waay yee xaale réew mi ni laa ko bëggee.
Youssou, da nga way xale yi, mais defe naa ni li Ndar soxlo mooy nit ñi ree dellusiwaat ci seeni kanam, kanam yi fireeku ba nit ku nekk yëg boppam ci Sénégal ne ci la bokk. Et je pense que ni Bala may tàmbali fenn, dama lay sant, grand, remercier la, wax la jërëjëf. Dinaa ko wax jërëjëf pour ñaari mbir: jërëjëf pour Ndar ak yéene yi nga fi am ak taxawaay yi nga fi am. Wolof dafa ni yàgg bawul dara, ku yëgoon bana woon. Gis ngeen de, Youssou Ndour mag la si ñun, mais sénégalais yépp war nañoo xam ni bu ñuy wax jëf jël ñaq tedd, ci moom la tàmbalee, ndax kenn mayu ko dara ci Sénégal gi, kenn mayu ko dara. Lu mu am nii la ko def, mais bëgg sa réew, bëgg sa Sénégal, bañ ku la yeb, moo tax nga daal di fippu, takku, fas yéene jàppale Sénégal. Kon loolu mooy ñaareelu jërëjëf bi ma la amee loon. Et pour revenir sur la question essentielle bi ñu dajale, muy Ndar di géej gi, gars yi de bërki démb la ñu wax ni am nañu 300 licence pour 2 weer. Mais yéen samay mbokki Gendar yi, waaw, àddina dafa yem si 2 weer. Bu 2 weer yooyu jeexee, nu ñuy def ak yéen? Bu 6 weer bi ñëwee, nu ñuy def ak yéen? Mais gis nga, ku la nax benn yoon, yàpp la benn yoon. Ku sax di la nax du la respecté ba mukk. Te Abdoulaye Wade nax nañu benn yoon, nax ñu ñaari yoon, nax ñu ñetti yoon. Moom ak ay ministre xurdabam dañuy xaar ba élection jot, dañuy xaar ba élection jot, ndax ministre bu doon jariñ dara kon Ndar dina ko yëg, ndax juróom benn lañ ci am te amuñu ñu benn njariñ. Juróom benn, six ministres. Mais gars yi, xoolal xasum geenu fas kañ bu sàngulee awra dàqul weñ dagg sànnee si gën. Juróom benn yoo xamee ne amuñu benn njariñ,